Tidiane Umayma, yow ak njaboot ak maam xalifa gi yépp. Alxalifa Seydina Seydi Alioune Haydara Tidiane mu ngi tàmbalee kàddu mi ci gërëm Yàlla borom mbindeef.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
Di ñaanit Yàlla saxal salaatu ak salaam ci ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbooleem yonent yi,
سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين،
suñ sang bi, suñ kilifa gi, yonent Yàlla bi ñu xoolu.
وعلى آله الطاهرين الوارثين
Di ñaanit Yàlla saxal ko ci alu baytim ñi laab ñi ko donn.
وصحابته الهداة المهتدين
Di ñaanit Yàlla saxal ko ci saabaam yi nga xam ne dañ leen gindi, ñi gindee ko lool,
ومن اهتدى بهديهم واقتدى بهم إلى يوم الدين.
ak képp ku gindee ko ci ñoom, ku roy ci ñoom ba bis bi ci da taxaw.
خليفة هذه الحضرة النيرة
Ki nga xam ne mooy xalifa piye bu leer bi di Seex Ahmada Tidiane Ñas,
السيد أحمد التجاني
Seex Ahmada Tidiane Ñas,
خليفة هذه الدائرة والحضرة المباركة،
ki nga xam ne mooy xalifa yow bi piye bu barkeel bi,
وكل من حضر هنا من الرجال والنساء،
ak képp ku fi teew ci góor wala jigéen,
والكبير والصغير،
moo xam mag ñi la wala ndaw ñi,
خاصتكم وعامتكم،
seen jagleel ñi, seen matale ñi,
من حضر منكم وحتى من كان غائبا،
ku fi teew ci yéen. Mu ne ba ñi fàddu sax
بل الغائب حضر بقلبه ونيته.
xam na ne ñi fàddu ngànt rekk la, waaye xamoon nañ yéene teew, seen xol teew na, seen yéene teew na.
أحييكم بتحية مباركة،
Kenn ku nekk ci yéen njaboot ak maam xalifa gi mu ngi leen di nuyu nuyu bu barkeel.
وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mu ne nuyoo bi nag lim làmboo mooy jàmmi Yàlla, yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen.
سلام مأخوذ من أعماق القلب،
Muy nuyoo boo xam ne moom xalifa bi mu ngi ko jëlee fa gën a sori ci xolam,
قلب مملوء بالمحبة في جنابكم.
muy xol boo xam ne fa fees dell ak mbëggeel jëm ci seen wàll yéen waa kër maam xalifa Ñas.
أحمد الله الذي جمعني بكم
Alxalifa Seydi Ali nee na gërëm na Yàlla mi nga xam ne moo ñu dajale bis ni ki tey
في هذه الفرصة والمناسبة المباركة
ci occasion bi ak xew-xew bu barkeel bii
التي هي ذكرى
bii nga xam ne fàttaleku la
لأحد
ñeexal kenn,
الذي نفتخر به
muy koo xam ne moom xalifa bii di Seydi Alioune Haydara daf koy ndamoo bu baax a baax a baax.
والذي نعتز به،
Moom de dafay teddee borom jataay bii
حاج محمد خليفة رضي الله عنه.
muy Alaaji Muhammad Xalifa, yal na Yàlla gërëmal ñi ko.
اليوم هذه الذكرى
Mu ne tey nag suñ fàttaliku gii xew-xew bii
تحييه في قلوبنا،
dana dollee dundal maam xalifa ci suñu xol,
ونزداد
dana dolli
بحثا
mu gën a nekk gën a kowe.
عن ما لا بحثا
Ah gës naam fa aywa.
بحثا عن ما كان عليه،
Mu ne da lii dana tax ñi gën a mën a gëstu li nga xam ne ci la maam xalifa doon dund.
وكذلك
Naka noonu
نتخذه قدوة
su boobaa nag ñu jàpp li nga xam ne moom la maam xalifa doon dundee, ñi def ko muy suñu royuwaay,
يضرب به المثل.
muy loo xam ne dana tax ñu joxe ci exemple.
جزاه الله عن السنغال،
Mu ne daal dafay wax ne yal na Yàlla fayal ñi suñu réew mii di Sénégal,
وجزاه الله عن جميع من تعلق به
yal na Yàlla fay képp koo xam ne aju na ci maam xalifa ak fu mën a nekk rek ak nu mën a nekkee.
كيفما كان. الحمد لله رب العالمين.
Nee na gërëm na Yàlla borom bindee fi.
أسأل الله العلي القدير
Mu ngi ñaan nag Yàlla mu koy mi taam kàttan.
أن ما قمتم به اليوم
Mu ne lii ngeen taxawee bis ni ki tey,
جزاكم الله خيرا،
yal na Yàlla fay leen ci xiw.
هذا يحييه في قلوبنا
Mu ne loolu daal ni mu ko waxee dafa ñëw daf koy dundal ci suñu xol.
ويكون لنا صورة
Dana nekk loo xam ne ab nitaal lay doon
عن ما كان عليه
ci li nga xam ne moom la maam xalifa nekkoon ci dundam lépp.
غير حياته. يعني حضوركم جزاكم الله خيرا،
Kon nag mbooleem ku teew ci siyaare bi rek mu ne seen teew bi yal na Yàlla fay leen ci yiw,
تقبل الله منا ومنكم ومن الجميع
yal na Yàlla nangul leen, yal na Yàlla nangul ko, nangul leen, nangul ñépp
بحرمة رسول الله.
ci xormaay maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الحمد لله.
Nee na gërëm na Yàlla.
حاج محمد كان
Mu ne maam xalifa nekkoon na
الحمد لله من الذين ورثوا الحاج عبد الله
Ñi nga xam ne doon nañ baayam waajuram Alaaji Abdoulaye Al Kabir,
وورثوا الكبار
mu doon mag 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 ñi,
وورثوا أهل الخصوصية،
mu doon boromi jagleel ñi.
والحمد لله.
Kon nag gërëm na Yàlla.
مما أفتخر به
Mu ne bokk na ci li nga xam ne moom mii sax dana ko da ndamoo,
هو الحمد لله التقى بسيدنا محمود،
ne gërëm na Yàlla maam Khalifa mooy kenn koo xam ne ci Sénégal daje na ak maamam Seydi Mahmoud.
وسيدنا محمود
Mu Seydi Mahmoud
هو جدنا، هو والد شيخ محمد الحبيب،
mu ne ndax Seydi Mahmoud mooy seen maam ñoom, ndax moo jur seen way jur Sarif Mouhamadul Habib.
ولهذا لما أجازه
Mu ne loola tax bi mu dajeeg maam Khalifa ca Maroc ca Faas mu dal di wax,
يقول الحاج محمد:
maam Khalifa dal di wax bi mu ko ijaasaale,
إن السعادة والولاية والتقى مقرونة بإجازة المحمود.
mu ne texe ak wilaaya ak ragal Yàlla Seydi Mahmoud daxañ na ko ci ijaasa bi jox ma ko man maam Khalifa.
ابن البشير ابن الحبيب نجل صاحب الورود.
Mu ne ki ko jox ijaasa bii mooy doomi Seydina al Basir Atijaani. Seydina al Basir mooy doomi Seydina Mouhamadul Habib. Seydi Mouhamadul Habib mooy doomi borom wirde bi muy suñ sëriñ Maolana Cheikh Ahmada Tijaani radiyallahu anhu.
إذن هذا يزيدنا تعلقا،
Mu ne loolu tax moo tax mu dolli leen ñu gën a xaju,
يزيدنا فخرا،
mu loolu moo leen dolli ñi gën a pugarewu,
يزيدنا محبة
loolu moo leen tax ñi gën a dollee koo bëgg
في هذه الشخصية العظيمة
ci jëmm ju tedd jooju muy jëmm ju màgg jooju muy maam Khalifa, ki nga xam ne
التي لم تبقى في الدنيا هكذا،
desut ci àddina nekk nii,
وإنما هي تعيش في قلوبنا،
waaye maam Khalifa mu ngi dund ci suñu xol, moom mu ngi dund ci suñu xol.
تعيش في قلوبنا.
Ndax ñun seede nañ ko Saalum fu ñu fa dem rek képp ko xaju ci maam Khalifa day wax ne ñii masarabun xaas lañ xam ci ñun, il faut que mu dundal leen.
ما قمتم به اليوم
Mu ne li nga xam ne taxawee ngeen ko yéen njaboot gii, dafay ñaan alxalifa Cheikh Ahmada Tidiane ne Yàlla na Yàlla nangul leen
تقبله الله. ما فعلتم اليوم جعله مقبولا، جعله سببا حتى تنالوا رضا الله،
li nga xam ne def ngeen ko, Yàlla na Yàlla nangul leen ko, Yàlla na Yàlla def ko muy sabab ba ñun ñëpp ñi man ci xamee ngërëmal Yàlla,
رضا شيخنا التجاني،
ñi ma xamee ci ngërëmal maam Cheikh Tidiane,
الحمد لله، ورضا الأكابر
ñun ñëpp ñi xamee ci ngërëmal suñ mag ñi,
خاصة منهم الحاج محمد خليفة.
rawatina ngërëmal maam Khalifa. Yàlla nañu Yàlla warsagale loolu ci lii.
الحاج محمد خليفة
Mu ne maam Khalifa Niass
في الحقيقة كان يمثل شيخنا التجاني،
ci dëgg-dëgg moo fi représenté woon maam Cheikh Tidiane.
كان خادما لحضرة شيخنا التجاني.
Ci dëgg-dëgg maam Khalifa moo doon liggéeyal pied maam Cheikh Tidiane fii ci Sénégal.
إذن الحمد لله،
Kon nag loolu moom mii gërëm na ci Yàlla moom Khalifa.
نحمد الله ونشكره
Nee na daal gërëm na Yàlla ci taxawaayu maam Khalifa di ko ci sant.
الذي شاركت معكم في هذه الأمسية.
Sant Yàlla it nag mu ne bi mu bokkee ak yéen ngoon gu mag gi, guddi gu rëy gi,
بارك الله فيكم.
yéen ñëpp Yàlla na Yàlla def ci yéen barke.
أعلم أن كل من حضر
Mu ne xam na ne képp ku fi teew, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi,
من الرجال أو من النساء فليكون في غاية الفرح والسرور،
mu ne la mooy mébét ci moom daal mooy mu nekk jamono bu nekk ci dayoo mbégte ak dayoo kontaan.
لأن حوائجه إن شاء الله ستقضى،
Mu ne incha allah képp ku fi teew balaa nga fay jógee aajo boo fi indi rek incha allah Yàlla dana ko faj.
لأن أتيت أنت لله،
Mu ne ndax bi nga jógee da ñëw fii ci pied bii Yàlla rekk la fi indi,
وأتيت في الله، وأتيت بالله، وما كان لله
da nga ñëw ci Yàlla, da nga ñëw ci Yàlla ay kese. Te maam yonent bi noonu na lépp loo xam ne Yàlla rekk a tax, loola moom dana sax dana jokk.
دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل.
Loo xam ne Yàlla taxul nag loola moom day dagg day faj.
الحمد لله رب العالمين.
Loola tax kon gërëm na Yàlla ci seen dikk gi ci pied bi tey.
وقوفك هنا رجل أو امرأة، أتيت من قريب، أتيت من بعيد، فاعلم أن لك الجزاء من الله،
Seen taxaw fii, moo xam góor la wala jigéen, nga jógee fu jege wala nga jógee fu sori, mu ne xamal ne sa pay daal Yàlla moo ko xamee, moo lay fayal boppam.
أن لك الجزاء من رسول الله،
Am nga pay gu rëy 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 ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam,
أن لك الجزاء من شيخنا التجاني،
am nga pay gu rëy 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 ci sa dikk gii ci maam Cheikh Tidiane,
وأنك الجزاء من صاحب هذا الجمع
am nga itam pay gu rëy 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 ci borom mbooloo mii di maam Khalifa Niass radiyallahu anhu.
حاج محمد رضي الله عنه.
Mu ne maam Khalifa Niass radiyallahu anhu.
إذا نحمد الله ونشكره
Kon daal képp ku fi teew rek na gërëm Yàlla, na ko sant.
لأن أتيتم
Mu ne dikk ngeen,
كلكم تظن أن
da ngeen njorto ne
فعلا أتيتم لإحياء هذه الذكرى،
mu ne ci dëgg-dëgg da ngeen foog ne da ngeen di dundal fàttaliku bii.
وهذا حقيقة،
Mu ne waaw, waaye loolu dëgg la, waaye seen soxla yi yépp
وإنما حوائجكم كلها ببركة صاحب هذه
ci barkeeb maam Xalifa borom guddi gi incha allah dana faju, bu soobee Yàlla dana faju.
ستقضى إن شاء الله ستقضى. أما أنا ندعو الله لكم بالتوفيق والتأييد والخير الكثير، وإن شاء الله مع الصحة والعافية وطول العمر في طاعة الله.
Bu dee moom nag mu ngi leen di dollee ñaanal Yàlla ñépp, yàlla na Yàlla dafa leen dëppale, yàlla na Yàlla dëgëral leen, Yàlla jox leen xiiwu bare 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 bu soobee Yàlla. Ànd ak ngeen wér, ngeen xam jàmm, ñépp dina seen fan gudd ci topp Yàlla ak maam yonent bi.
ندعو الله للخليفة
Alxalifa si Ahmada Tijaani Seydina ne mu ngi lay ñaanal Yàlla,
سمي جدنا،
nga xam ne yaay turandooru maam Cheikh Tidiane, mu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën lay dëgëral, yal na Yàlla xàcc fan yi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, yal na Yàlla def la jamono bu nekk, jamono bu yàgg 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 nga nekk njëriñ, nga nekk njëriñ ñeel soppee maam xalifa yi, nga nekk njëriñ ñeel mbokk yi.
ندعو الله له أن يقويه الله ويمد الله في عمره، وأن يجعله دائما مدة مدة نفعا، نفعا للأحباب، نفعا للإخوان. نسأل الله العلي القدير أن يصلح أحوالكم،
Ñaan Yàlla mu koy mi taam kàttan. Képp ku fi ñëw rek yal na Yàlla xéwénal sa mbir, yal na Yàlla faj seen xaajo.
يقضي حوائجكم. أسرة الحاج محمد
Njobo famille bi di famille maam Khalifa Niass radiyallahu anhu
الله وأحفاده وأبناؤهم، ندعو الله لهم بالتوفيق
ak ay sëtam ak ay doomam, ñoom ñëpp mu ngi leen di jagleel ñaan. Kenn ku nekk rek Yàlla defal la dëppale, Yàlla kenn ku nekk ci ñoom Yàlla dëgëral la, kenn ku nekk Yàlla jox la yiwu bëree bëree bëri, kenn ku ne Yàlla jox la warsagu yaatu, ñëpp mucc ci jëmm yi, ñëpp seen fan gudd ci topp Yàlla ak maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
والتأييد والخير الكثير والرزق الواسع، سلامة الأبدان، طول العمر في طاعة الله ورسوله.
Mu ne yal na Yàlla fay leen xiw, yal na Yàlla barkeel leen, ngeen xéene seen aajo yi, kenn ku nekk na xéene aajo wax amin.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.
Bu paree dana jox xalifa bi ijaasam bi. Amin ya rabbi, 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 amin. Waaw, am na beneen ijaasa it bu mu bindal Moustapha Diop mii nga xam ne toujours njaatigam la, moom du Moustapha Diop.
خلاص لا يحتاج بيني وبين
Walla aywa Cerno Baba Gale anam, waaw, jox ko sëñ Modou Bon. Ijaasa bi lay joxe, dañ wax ne ren mooy 100 at.
Ñu xalal shérif rek, xalal xalifa
Waaw, mu ne Cheikh Ahmada Tidiane,
bàyyi xalal ba Cheikh mu ñëw,
waaw, mu ne nga xalal alxalifa bi mu ñëw.
xalifa bi ba Cheikh mu ñëw.
Xalal leen ko yoon. Dañu wax ne bi Seydi Mahmoud ijaasale maam xalifa ren la 100 at, surtout Seydi Mahmoud bii di Seydina Aliyun Haydara Tidiane al xalifa, nga xam ne mooy xalifa Seexu Tidiane fii ci xarbu Afriqiya, bis ni ki tey mooy jox doomu maam xalifa di xalifa maam xalifa di Seex Tidiane, Seex Ahmad Tidiane Umayma Ñas, muy ko jox bis ni ki tey ijaasa itlaax, comme ni ko maamam defalee woon baayam. Incha allah ijaasa boobu la Seydina di joxe nii, mu ngi koy joxe. Mu ne na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog, xalifa bi ñëw, na ñëpp toog, na ñëpp toog.
Na ñëpp toog, toog leen, toog leen alaaj. Barakallah. Ok, lii rafet na waay.
Bismillah, alhamdulillah.
Léegi nag toog ñu filmer leen.
Mu ne na ñëpp toog, borom caméra yi jël leen, na ñëpp toog, borom caméra yi jël leen, na ñëpp wàcc, na ñëpp wàcc, borom caméra yi jël leen. Waaw kay, Seydina mu ngi koy jox ijaasa bi, ne ko lii mooy ijaasa bi. Mu ne ko jox na la bis ni ki tey ijaasa itlaq, ni ko maamam defee woon ci baayam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Xale taalibe maam xalifa yi ñoom duñu rus. Tey jii bis ni ki tey am nañ 14 fan biir Saalum. Fu Seydina dem rek dana xam ne ñoom ñooy taalibe maam xalifa. Bismillah,
Barakallah. Alhamdulillah. Ay ca ñu may Chérif yoon wu gàtt ñu
Waaw, ngeen may ko yoon, ngeen may ko yoon, ngeen may Seydina yoon.
Ay ca nañ.